Sëñ maa lay siyaare de.
La ilaha illallah.
Matar.
Daal ngànnaay Daaru Xudoos lañ. Sagub kër gi mooy sunu sag. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñaanal Cheikh Moustapha mi suñu jëwriñ ci kër gi ba mu am benn pakk.
Amiin.
Ba lépp lu mu leen bëgg a liggéeyal, yéen ñi di ay maamam ak i baayam, mu liggéeyal ko mu sotti coleet, mu def li ko war lépp matal ba lépp mat ci seen kanam. Ñu ngi ñaan nag Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Ndax sagal nga noonu lool, sagal nga kër gi. Kon nag Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Waaye li nga ma la wax daal mooy suñu bëgg-bëgg. Cheikh Moustapha mi suñu jëwriñ daal, na nga leen ci jàppale yéen ñëpp, ba li mu bëgg ci yoon wi lépp na ko def. Mu sotti coleet.
Amiin.
Barke Sëñ Modou Moustapha, barke borom bis.
Jërëjëf. Maa ngi sant.
Mbooloo mi, sëñ Ahmadul Muxtaar Mbàkkeem Cheikh Modou Moustapha nee na mi ngi leen di sant.
Sant Moustapha mi leen fi yebal.
Mi ngi sant bu baax Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed mi leen fi yebal.
Di leen sant yéen ñi indi jëf ji.
Di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ yi mu yebal, ngeen di ko taxawu, di ko indi fii ci moom.
Gis naa jëf ji rëy na ci man.
Nee na gis na jëf ji de rëy na ci moom lool.
Rëy na ci kër gi yëpp it.
Rëy na ci mbooleem njabootu Cheikh Moustapha gi mu jiite ñëpp it.
Ñu koy defee ni ko bàyyam daa defee.
Mi ngi koy defee na ko wajurum bu baax ba Serigne Mbacke Mouhamed daan defee.
Sant nañ ko ci, gërëm ko ci.
Sant nañ ko ci, gërëm ko ci moom sëñ Moustapha Mouhamed.
Di ko ñaanal it.
Di ko ñaanal it.
Mu yàgg ko def te gën koo man.
Mu yàgg koo def te gën koo man.
Lépp loo xam ne fas na ko ci it, Yàlla defal ko ci, defaale leen ko ci yéen taalibe yi.
Lépp loo xam ne Serigne Moustapha Mouhamed fas na ko ci it, mu xam ko, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom di ko taxawu, ngeen am ko ci barke Serigne bi.
Mu ngi def na ko bàyyam daa defee.
Mi ngi def na ko baayam bu baax ba daan defee.
Cheikh Madina moom nga wax it.
Serigne Cheikh Mbacke Madina mii mu wax it.
Lépp lu mu tàmbali woon moom, ku ko yokkut it, ma ngi koy def na mu ko daa defee.
Lépp lu mu tàmbali woon ànd koog sëñ Mbacke Mouhamed, nam ko daan defee, mi ngi koy defee noonu ba tey jii.
Maa ngi leen sant.
Kon moom it mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal.
Sant ñoom ñaar, di sant jëwriñu kër gi yëpp.
Di sant ñoom ñaar ñooñu di sëñ Mbacke Mouhamed, sëñ Moustapha wuutu ko ci tey, di sant sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak ay rakkam yépp ak njabootu kër gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mi ngi leen di sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf. Xolam sedd na, xelam dal na ci yéen. Yal na Yàlla def li nu bëgg noonu ñëpp ci moom mii. Taalibe bu ne na nga ñaan sëñ Ahmadou Muxtaar mi yàgg fi te ànd ko wér, te yéeneem àgg ci njabootu sëñ Modou Moustapha gi, àgg ci njabootu sëñ Touba gi. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Tàllal leen te wax amin. Amin, amin ya rabbal amin, amin, amin. Ñëpp ñaan.